Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Su fekkee danga bëgg a noob nit ki ba mu bëgg la mbëggeel gu taratar, moo xam ki nga bëgg a noob góor la wala jigéen la, en tout cas daal da nga bëgg Yàlla tàggatal la xolu nit ki ba mu bëgg la mbëggeel gu tara tara tar, ana nooy def? Toppal waxtaan wi ba mu jeex tàkk. Mbokk yi, secret bi képp ku ko bëgg a jëfandikoo nii lay def. Day wut lu mel ne sucre, ñu koy wax suukar, wala raisin, wala tàndarma, wala daal ñam wu neex a neex, lekk gu neex. Bu wutee ñam wu neex, mu daldi dem ci suuratu Yaasiin. Suuratu Yaasiin mooy fanweereelu saar ak juróom benn, 36e suraat, ci aaya 72, muy verset 72. Te mooy fi Yàllay wax naan: wa dhallalnaaha lahum fa minha rakubuhum wa minha yakuluun. Ma waxaat ko: wa dhallalnaaha lahum fa minha rakubuhum wa minha yakuluuna. Mi ngi ci suuratu Yaasin, muy 36e suuraat, verset 72. Ñaata yoon la koy jàng? Da koy jàng juróom ñetti yoon, juróom ñetti yoon, muy huit fois, huit fois la koy jàng. Bu ko jàngee ba juróom ñetti yoon yi mat, mbokk yi, juróom ñett nag day symboliser àjjana. Kon lépp luñ ko jëfandikoo rek jëme ko ci wàllu mbëggeel, war nañoo am yaakaar ci ne lu war a mën a efficace lay doon. Moo tax képp ku koy jëfandikoo di ko jëmee ci jigéen, nga la waay na la ak jub tax a jóg ak lu baax, na doon koo xam ne danga am yéene takku ko. Waaye bu doonee koo xam ne ay caaxaan rek moo la yëkkati ci moom, su boobaa mën naa am doo am li nga bëgg, wala mën naa am itam mu jural la musiba nag. Waaw, waaye mbokk mi daal, boo jàngee aaye bi huit fois, nga daal di koy ëf ci ñam wi nga téye, moo xam gâteau bu neex la, moo xam raisin la, moo xam tàndarma la, moo xam lekk gu ñuy togg la, en tout cas daal ñam wu neex. Boo jàngee aaye bi huit fois, muy juróom-ñetti yoon, nga ëf ko ca, képp koo ko jox mu lekk ko, moo xam góor la wala jigéen la wala mag la wala ndaw la, incha allahu rabbi dina la bëgg mbëggeel gu tara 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 tar ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Xanaa leer na, mbokk yi. Kon damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.